Ma dem Qatar yaa su wóor a gudd. Maay wax ak yow de. Amuñu ne boobu man maay wax. Ma dem Qatar, c'est que dañ maa woowagul, laaj ma sama passeport. Lee ma jaaxal. Te un mois des ci yëf yi. Ci ambassadeur football sénégalais. Dem ñu ne ma yaay ambassadeur foot local bi de, foot local. Jàppale leen ma mooy fexe leen kii mu international. Na ku nekk wax li nga xam ni moo manqué ci football Sénégal bi, xam ni buñ ko defee stade yi commencé fees. Xale yu jigéen yu sol jean yu dang ak ay baax. Gibson, Gibson, li nga wax manqué na ci football, ànd na ak yow. Gibson nee na stade yi lan moo tax du fees mooy dafa manqué ay xale yu jigéen yu sol ay jean yu dang, crop top ak ay baa yu dang. Gibson, ànd na ak yow. Ma ni Gibson, li nga wax dëgg. Ñu toll nii gis naa ni ministre bi nee na 300 personnes la ñu mën a yóbbu, 150 supporters, 150 staff beeg autorités yi ak famille ñi nga xam ne ñooy joueur ñi. Man dama cee bokkul fenn, du supporter, du famille joueur, du autorité. Hey, nu may def ba dem Qatar? Walla baax na. Waaye yow seetaan nga signature contrat bi dem? Ah, seetaan noo Balla Gaye? Balla Gaye di maturité gu mat sëkk la indi. Koy laaj ay kii kii moo daan Sa Thiès. Ça n'a rien à voir, ça n'a rien à rien. Balla Gaye la maturité la indi. Bu Boy Niang waxee lu bari, bàyyi ñaa kii Balla Gaye day wax tuuti. Boy Niang, Balla Gaye bu njëkk ba la indi. Balla Gaye indi Yékini. Signature démb Boy Niang, Balla Gaye bu njëkk ba Balla doon bëreeg ñoom Tyson ak yooyu la Boy Niang indi. Am attaqué, di menacer, di provoquer, di def yooyu. Balla Gaye moom indi Yékini, maturité, calme, zen, di wax par tuuti. Maam birima la Balla Gaye indi, birima waxee ren. Balla màgg na. Ay ca waaye yaa ngi bëre xale bu saay saay, càppaaculi bi, le lion de Guédiawaye ak càppaaculi Pikine.
Waxtu ma neex la.
Mooy mbëru géwél yi.
Waxtu ma neex.
Ndaw làmb ju rëy. Père Gaston kenn du yow.
Nga ci ma.
Ah, dimbali ma waaye tey sa bulletin bi tey.
Tënk ko.
Fexeel ba am, ah, boo loo tënk lu mu xat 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 rek, lu kaar xat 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 am lii nga joxal ma ko sama yaay xaj na ci.
Ma seere ko.
Fexeel am information ci Birane Ndour rek. Nga wax fexeel ko jàllale, xaw ma tey lan lay def, fan lay dem tey. Fexe ko jàllale rek.
Ah te su ma ko jàllee lan laa cay wax?
Na bokk ci Bulletin yi rek neel xaw ma lan bi Birane ñu ngi dégg, xaw ma waxal ko dara.
comme yow kay ne yow. Ah déet, mais lan?
Waa nga sosal ko.
Kon yow soskat nga.
Ah, loolu réew mi xam nañ ko de.
Ah, yow.
Waxalal Birane lu baax rek. Xam nga tey nit ki ngay sosal ci lu bon lañ naan ki sosal na ki, mais yow lu baax ki yow mosoo xam Birane ci lu baax.
Information du sos.
Waxal ko lu baax. Neel bi Birane. Waaw, neel Birane ma ngay xëy léegi, neel Birane a ngi liggéey noonu.
Wax nga ko.
Waaw. Waaye bëgg naa laaj Maam Ndumbe, Maam Ndumbe xam nga maye nañ ko, ndax lëmbal yi muy lëmbal ci Kéba gi day continuer wala? Maam Ndumbe xam nga mooy lëmbal ci Kéba gi, may laajte ndax day continuer wala? Yàlla bu mu am borom kër gu compliqué. Yow di ko aaye lëmbal gi naan ko Maam Ndumbe, il faut que tu arrêtes les lëmbal. Yàlla bu mu am borom kër gu compliqué. Maam Ndumbe ci lëmbal gi la la gisee ba takk la, bu mu la teree lëmbal gi. Maam Ndumbe am na jëkkër, may xool ndax da koy aaye lëmbal gi wala. Maam Ndumbe bu la bëggee aaye lëmbal gi bul nangu. Maam Ndumbe mooy lëmbal ci Kéba gi. Bañal lëmbalal ñu. Il est temps ma woo Birane. Wala sax ma woo sama papa Youssou. Wala ma woo Buuba. Wala ma woo ki nga xam ni mooy Njaga. Wala ma woo Alaaji Asan wala Babacar Fall wala Ibrahima Dieng. En yokkal leen ma wala ma bàyyi. Il est temps ma réew. Maa bokk ci réew mi Yacine. Drapeau vert jaune rouge bi sentir naa ni maay étoile bi. Il est temps ma réew. Yokk wala ma bàyyi. Yacine ñi ma soxla bari nañ. Du ma jour buy semé mais bari nañu ko daan wax nag. Yacine bàyyi ma calme rek. On sait jamais.
Man Titi bu wooyee ba jël gémmiñ gi wengal ko nii. Ma yaakaar ne man Titi dafa am ay rab yoo xam ne ñoo ko wengalal sa gémmiñ. Yacine Pouye bu Titi wooyee ba jël gémmiñ gi ay xala wengal ko nii. Na ayta yaay way ayta yaay way. Titi danga ñoo yab.
Waxtu ma neex la.
Billaay mën dafa noppale.
Waxtu ma neex.
Yàlla na sa jàmm yàgg Titi. Dégg.
Jaay nga.
Jili Abdou Khadir Thioub nee na ma Abba ndax doo wax ci lëmbal gay am Vogue. Ah, moom ma tax bëgg dem Vogue bi. Heure lëmbal bi 3h45 la. Ana da baax Mbodj nee na ma na Lac de Guiers génn ci football bi ndax match nul jeex. Lat du samay wax de, booy da baax moo ko commandé. Lac de Guiers na génn ci football bi, match nul jeex. Wooy na ku nekk wax lan bu amoon ci stade nga commencé dem stade. Football Sénégal la ñuy waxtaan. Na ku nekk wax lan bu amoon ci stade nga dem stade. Maam lan moo lay encouragé pour nga dem stade. Na ku nekk wax li nga bëgg di gis stade. Xale yu jigéen ñi yéen yan genre jour ngeen bëgg muy am stade ak yan genre ambiance. Yéen góor ñi lan moo manqué ci stade yi nga xam ni mooy am ci réew mi ak championnat bi nga xam ni buñ ko defee stade yi commencé fees. Ma ne ko xale yee ma ko dippi l'ambassadeur du football sénégalais. Faaw ma yenu engagement ba dem. Man Yacine yii ministre yi war nañ maa woo. Ministre de la jeunesse Yacine, ministre sport Yacine, Mame Mbaye Niang ma ñu dénk li nga xam ne mooy loisir Yacine, ministre bi ñu dénk culture Yacine. Man li ma laal ci réew mi bari Yacine, man li ma laal ci réew mi bari. Ministre yi ma wax nii war nañ maa woo. Culture, loisir, sport, jeunesse Yacine, man laal naa ci réew mi lu bari. Man xaw ma lu ngeen ñuy waxati ci dem Qatar gi. C'est que yéen tànn ngeen ñi ngeen tànn ba noppi 300 personnes yi génn. Supporters yi 150, yeneen 150 yi autorités yi ak staff beeg fédération beeg la famille des joueurs, les familles des joueurs. Jigéen yi nga xam ne yu wax yu sew nañ leen jël wax yu sew yëpp yóbbu ko stade. Na wax yu sew yi dem ci stade gi. Joueurs yu coofe yi am nañ ci stade yi, ay pectoraux am na ci stade yi, ay pectoraux abdominaux am na ci xale yi, maanaam tarkal la ku ci nekk rek maillot yu rafet am na ci stade, ay joueurs yu xees ñuy tent yooyu yi ngeen bëgg yëpp am na ci stade yi. Na stade yi fees. Borom tànk yu rinki, ah yow joueur il faut tànk yu rinki pour mu soog a nekk sa joueur. Yacine ay tànk yu rinki ci football bete latéral. Yacine kon yow joueur bàyyi nga diis bàyyi attaquant latéral nga bëgg, latéral lay rinki de. Waaye yow Yacine ñuy wax ci stade yi wax ci football Sénégal nga naan ay na joueur yi rinki, joueur yi rinki. Xamoon nga joueur bi daan GFA cek meroon njeefi, xamoon njeefi xale yi ako ñu ko noboon njeefi boo goos njeefi njool ca kaw, ah njeefi boowul njoolul ah lu ma ci xam. Yacine am na ko bind ne ma abaan nañu wàññi saraxi fruit gi ci stade yi. Barke téere maam yàlla championnat bi ren day neex, ñu ngi koy réglé nii. Ku nekkee ñuy wax li la metti ci championnat. Yacine kii nee na nañu wàññi saraxe gi ñuy saraxe fruit wi ci stade yi. Yenn saa yi dañ la koy xaañ, ah yenn saa yi dañ lay xaañ fruit wi pomme. Yenn saa yi da ngay jël pomme ne la ko xaañ, loolu sarax la.